Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 23 ci weeru baraxlu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru awril ci atum 2001. 23 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub talaata bi, liñ ciy tere rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca ñaw wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla miy buurub Jibril ak Mikaayil tey buurub Israfil, maa ngi ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikail wa rabba Israfila, audu bika min xarri naar wa min adaabi alqabr. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab julit du nekk koo xam ne day moolu nit ñi ak di leen ñaanal rëbbum Yàlla. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Waxtu julli suba, waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 45 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 36 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 36 simili, timis 19 waxtu wu tegal 21 simili, gee 20 waxtu wu tegal 32 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu, di so 19 waxtu mu tegal 15 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.